Salaamaaleykum salaamaaleykum mbokki àdduna, yéen ñi nga xamante ni nii da ngeen amoon jafe-jafe ci seen i mbirum àdduna, baa ngeen am jafe-jafe ci seen i yarami bopp, Yàlla indil na leen ki nga xamante ni nii dénk na ko lum ko mën a saafara. Kooku mooy kan? Mooy Yaa Seyda Aram Diouf, nekkee fan fële ca Parcelles Assainies unité 24, terrain ba jàkkaarloog terrain Kiné Lam. Mbokk yi, ku ko bëgg a jote da ngay xool ci numéro yooyu ci suufee. Yaa Seyda nee na moo xam tànk yuy ruux, Yaa Seyda nee na moo xam ndigg luy metti, Yaa Seyda nee na ndoxum siti, hémorroïde, lépp loo xamante ni nii gàllankoor la ci yaramu doomi aadama, boo ñëwee Yaa Seyda nee na dina la ci seetal, ndax moom Yàlla may na ko ci wàllum seet, mu xam sa turu yaay, xam sa turu baay, wala rek Yaa Seyda nee na boo jokkook moom foo mënti nekk ci àdduna rek, Yàlla dina faj aajo gi nga xamante ne nii moom nga bëgg sa digganteeg moom. Kon Yaa Seyda fële ca Parcelles Assainies, daw leen seeti ko gaaw mu faj seeni aajo, moom la Yàlla jagleel loolee Yaa Seyda.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la Yaa Seyda Aram Diouf fii ci Parcelles Assainies unité 25. Waaye di nuyu mbooleem taalibe bu ma am bu nekk ci biti. Man sax dama naan awma ay taalibe, ay client la am, ndax samay xarit lañ, macha Allah, fa tabaarakalla. Ñuy dimbalante ci faju, ndax ku feebar bëgg ngaa wér, ku feebar bëgg nga am médecin bu la faj. Wante nag damay bëgg en chaque fois képp koo xam ne dangay ñëw, dangay woote nga jël rendez-vous ci numéro téléphone yi dinañ ko jox ci suuf. Tey nag ñoo ngi waxtaan ci problème mu ngóora. Ngóora nag ay feebar la yoo xam ne dafa nekk ci biir góor ñi, waaye tamit dafa nekk ci jigéen ñi. Ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen. Te Yàlla nag daf ñu tàggatal ñu am garabu ngóora boo xam ne bu efficace la, ci ren lañ koy liggéey. Wante ren bi nag kenn du ko wal mu nekk sunguf. Ren bi rek ngay jël xooj ko ci butéel, mooy njëkk ci sa biir, moo ci mujj. Waaw, maanaam 18 heures ci ngoon nga koy naan. Soo ko xoojee, boo xëyee suba teel gi tamit danga koy naanaat. 18 heures gi nag soo ko déggee mooy bala ngaa reer, kon mooy njëkk ci sa biir, mooy mujjaat tamit ci sa biir, mooy suba teel gi bala ngaa ndékki war nga koo mën a naan. Nga jël traitement boobu, incha Allahu taala, organes yi nga xam ne mooy waral nit di am ngóora moom lay faj ba mu wér. Ñaareel bi yoon ba it, kuñ takk xala dama koy dindi sur le coup. Booy ñëw nag da ngay indiwaale pàcc semmiñ. Képp koo xam ne dañ la takk xala, damay faj kuñ takk xala, waaye ci pàcc semmiñ laa koy fajee. Mooy pàcc semmiñ mooy li ñuy goree mat. Wolof yu bari xam nañ ko, defe naa ne xaw ma nag yeneen langue yi nan lañ koy waxee. Garabu ngóora nag am naa ci bu efficace muy reen, am naa ci tamit boo xam ne ci lipton nga koy def, comme genre lipton lañ ko defaree, sunguf la waaye xob la, du reen. Danga koy def ci biir ndox comme genre lipton la rek, mu segg boppam ba mu set, nga daal di jël ko def ci kuddu lem nga naan. Am na boo xam ne nag ren la, ren bi nag moo gën a efficace, ndax maa ngi ciy faj ay nit yoo xam ne yu am ay maladie yooyu la woon, waaye macha Allah Yàlla defal nañu ci tawfeex. Garab bu jigéen boo xam ne du yëg boppam, kuddu lañ ci am, produit la, da ngay jël kuddu bi 18 heures ci ngoon nga lekk ko, incha Allahu taala boo doon yëg bànneex di nga yëg bànneex bu soobee Yàlla. Kon garabu ngóoraa ngoog dañ koy utee ji ba àllu Saalum, dañ koy utee ji ba àllu Fuñuñ, ndaxte Fuñuñ sax bu njëkk da nga daan dem di fanaan, waaye léegi macha Allah Macky Sall defal lañu fa pont boo xam ne da ngay ñëw rek yëg ak sa oto. Foofu ñu ngi ko fay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ko fa tawfeex, ndax pont boobu arrangé nañu ñun ñu nga xam ne côté boobu lañ daan dem. Léegi mën nga dem ba Sokone jaaree ko yoon boobu sax au lieu que nga dem jaaree ji Passy. Kon garabu ngóoraa ngoog àllu Saalum la ñuy dem di ko uti ji, di ko indi fii di ko jaay. Du ma ko jënd ci marché, du ma ko lebaane ci kenn, maa koy utali sama bopp. Kon garab bi dafa efficace lool. Ñu ngi koy fajee nag fii ci Parcelles Assainies unité 25, ci terrain Kiné Lam bi la ñu dëkk. Waaye dañoo bëgg nag képp koo xam ne da ngay ñëw, da ngay woote téléphone nga daal di jël rendez-vous. Bu fekkee dañ la koy livrer it, cag-cag yaa ngi fi, dañ koy livrer par kii, moo xam dëkk boo mën a nekk ci Sénégal. Numéro oto nga ñuy jox sa adresse rek ñu yónnee la ko. Kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.